Waxi waaw, ay waxi mbedd la.
Oui, ay waxi kese la.
Ay Mauritanie ay daa nekk fee def yooyu moom vraiment.
Mais maanaam enquête bi enquête bi bu jaaroon yoon, bi ñu borné téléphone Lisa Tine vers 22 heures ou 23 heures ci côté kër yi Modou Yade, ñu woo Modou Yade pour mu wuy si. Un mois ou 3 mois.
3 mois daf ko am daw.
3 mois wuy siwul. Mooy li ñu waroon def mooy dañoo waroon a sele kër gi.
Voilà.
Dañoo waroon a sele kër gi.
Mooy yoon sax.
Jàngaluma kenn enquête mooy moo loolu moo doon yoon. Parce que foofu la mujjee te dàq gardien bi. Mais enquête bi mooy dafa waroon a du ma jàngal parce que yenn saa yi naan li xel di xalaat nit, làmmiñ du ko mën a tudd.
Waa si du ko mën a wax.
Beneen bi moom mooy ginnaaw borné nañu téléphone bi ci côté kër Modou Yade, mooy ñëpp dañu ni Modou Yade la. Te loolu tamit day fausser enquête.
Dafa la tàggoo.
Est-ce que comprendre nga?
Dëgg la.
Fi may waxee rek moom mooy le 4 ngeen di def marche bi.
Oui, incha allah.
Incha allahu rabbi, nan ngeen préparer marche boobu?
Bon, marche bi ñu ngi ciy woo Réfane.
Parce que du Bawol la, Dakar la.
Waa Dakar la ñu koy defee.
Waaw.
Mais Bawol Bawol yi tamit vraiment duñ ci des gannaaw, ndax le maire de Réfane, Djibril Thiaw, mettre na à la disposition ci ñiy dem ñaari car pour déplacer famille bi ñu ñëw. Le maire Ahmed Dieye tamit, nga xam ne fu ñu toll ci dossier bi, muy le maire de Touba Toul, ñaari communes yi ko seq.
Jërëjëf ci ñooñu.
Vraiment mu ngi ci li ko war, ndax lu bëree bëri ci dossier bi tout le temps dañuy oo.
Maire day am njëriñ.
Yeah.
Te def na ay car tamit ci commune Touba Toul pour ñu déplacer, kon nga xam ne dinañ ñëw. Honorable député Aline Badara tamit vraiment lépp lu ko war ci marche bi mu ngi ko ciy def, parce que woo na ma en personne ne ma bu fekkente ni autorisé nañu ko dina ko ñëw. Ma ne kon dina
Mais dañ koy autoriser sax, y a même pas de
Dañ koy autoriser.
loolu dañ ko autorisé.
raison pour ñu bañ koy autoriser.
Fenn rek laay duggee. Souvent ci seeni discours da ngeen wax ni bu doon doomu notable, doomu ku ñu xam ci réew mi, ba tey problème mu Lisa feeñ na wala ñu xam fi ñu nekk.
Sotti na.
Chaque jour damay dégg ci seeni discours ngeen koy wax.
Loolu man fu ma gën dama koy wax. Xam nga lu tax? Gis nga yow doo enquêteur, te très vite da nga déceler manquement yi am ci enquête bi dès le début. Ñun tamit loolu la. Yow dossier bi souvent sax dañuy naan famille saa dañu gaawtu, mais avant ñuy jooy dañ justice mënu ci woon faa dem, dañoo toog jékkee-jékki ñu placé dossier bi sans suite. Modou bi ko yëpp incriminé ñu oo ko, dafa daw gën Sénégal, dem ci sous-région bi, ay Gambie, ay Burkina Faso et truc. Bi mu dikkaatee moom ci boppam moo demal boppam section de recherche. Nga ñëw section de recherche booba gën ci média amagul dara amagul, nga jékkee-jékki ñëw ñu ne la classé nañ dossier bi sans suite. Gis nga njaga, informaticiens yi dañ lay wax ne la bu fekkente ni kenn nit muy téléphone Modou moom la ñu soupçonné, ñett moo mën a am: soit yoonam taqewu ci, dañu ko kii, soit moom ci boppam moo ko séquestré, wala mu rey ko suul ko këram, wala mu faire disparaître ko. Te séquestré nit da ngay supposé ne ab gang moo koy def, bu dee da koo gën a def ko denkaane. Bu boobaa yow da nga war a def réquisition ci da nga war a def réquisition ci téléphone Modou.
Merci beaucoup. Yaa ngi dégg li may wax? Bàyyi xel li muy wax nii.
Gis nga yaa ngi dégg dossier bi am France Jubillar, dañ la ne bi ñu gisee ne moom dong la ñu incriminé, dañoo def réquisition toute une année.
Merci.
Ba ñoo décelé la ne année bi yëpp ñaari yoon la téléphone am fay. Kon Modou dañu waroon def enquête bu sérieux ci téléphone am, bu sérieux ci téléphone Modou, te yooyu yëpp amu ci. Ñu jékkee-jékki taxañ ko dal di koy classé sans suite. Man toujours damay évoquer kaawu kii Diary Sow bi reeroon. Xoolal état moyens yi mu déployé. Ndax lan? Dañu ko parrainé benn ministre. État déployé ay moyens yu colossal, nga xam ne yow buñ toppoon rek ñii kenn wàllisi wu ci constitution, plainte ak partie civile amu ci, ba léegi dossier bi kenn du ci waxaat. Dañu xeex ba sonn, famille bi vraiment dañu xeex ba sonn pour ñu ubbiwaat dossier bi. Waaw, parce que tamit nit bu fekkente ni da nga koo li war ci justice ak yépp da nga ko xañ, mu dese benn voie muy voie médiatique bi, da koy utiliser.
Waaw.
Te tamit loolu daf ci am effet, ndax maire yaayu yaay maire Yandé le 20 avril 2020 muy première vidéo bi mu ci def, ba mu gënee vidéo bi daa viral.
Marianne rek. Maanaam moo njëkk a génn.
Te loolu moo déclenché bu man personnellement ma jël oto dem toog wax ak moom keroog. Vraiment dama koy jéglu ndax j'ai été très dur avec elle. Question bu ne laaj nañu ko. Bu ma nee man nag xëy na du sama jëm ji, mais man maa jóg ak waa Réfane gépp, ndax keroog bi ñuy dem bëri woon nañu ay Modou Ndéla Diouf, ay Aline, ñu bëri ba ci président Modou Diouf ni ñu constitué Bawol Bawol Debout, muy kuréel gi nga xam ne falaa bokk.
Waaw, mais
Yooyu yëpp mën naa ne ci média bi la ñu koy yéegee. Kon souvent buñ la bëggee neewal doole, média day nekk sa dernier rempart.
Waaw.
Moo tax nag seen ndaje bi ngeen woote ni marche bi ngeen woote, jàppale ni si marche bi la en fait dossier bi di gën a taxawee pour de vrai en réalité. Parce que am na ñoo xam ne une fois que ñu jot ci, bien qu'ils sont au courant, hein, C'est-à-dire soulèvement populaire bu amee rek mooy suivi forcément dafay am.
Soulèvement am rek. Mais tonton Ndiaga, moom tey damay jàng ci moom, mais ci yow laay laaj man ay laaj ndax nga gën ñu ci gindi, ndax sa biir wax da nga ne enquête bi mi ngi faussé ca début ba. Ca njëlbeen ba mooy famille Lissa Tine nuñ ci entré yooyu, xaw ma na nga ko waxati wee. Tey Waaw, waxin la.
Non, loolu waxin la rek.
Non, loolu waxin la.
Tey moom mu ñëw wax na ne que dañu ko dem jël voie beneen bi, muy voie médiatique bi, pour mën a am ñu am écoute, beneen sens bi mën
dégg
Mu am portée, oui.
leen déglu. Léegi tonton, xam nga peut-être du cas yëpp moo laaj soulèvement boobu noonu, communication boobu pour ñëpp adhérer, pour ñu taxaw si, surtout genre meurtre yii nii, ndax lu jig tey Fallou Munta jig Aziz Dabala bi ñuy jooy ba tey, xamaguñu fu mu suite bi, xamaguñu tam Lissa Tine.
Supposé meurtre, oui.
Est-ce que tamit sénégalais fan yi système bu ñu jël bëgg fësal toujours ne nañu xeex, ñëpp dugg ci, ñëpp wax ci pour ñu def genre pression, est-ce que jig na dossier yëpp?
Du jigul dossier yëpp. Ñaareel bi sax day am dossier yu muy yàq.
Waaw, aussi.
Mais problème mu Lissa Tine moo jiitu problème mu Fallou Fall.
Ak problème mu Aziz, ouais.
Problème mu Aziz, ñun ñooy comprendre, mais enquêteurs yi ak ñi yor dossier bi xam nañu li xew.
Waaw, ñu leeralal.
Non, mënuñu ko leeral.
Parce que
Am na yoo xam ne mënuñu ko wax.
Ah, effectivement.
Man ñu bari dañ may bëgg a invité ci ay plateau, ci ay live.
Tonton, boo ci xamee bu ñu wàccee ci suuf.
Man leen man du ma ci wax parce que maanaam ni ma ci daan liggéeyee ci dossier yi mooy ku dee wax naa nañ la reyee, pare naa ci, maa ngi ci leneen.
Rapidement, ñu jàll
Ii tonton, mais wax ma li ci topp.
Est-ce que comprendre nga? Bërki dee ma am na ku ñu naan Ousmane ku pendre boppam fële ci àllum buun forêt classée ba.
Borom nga paru tam maa ngi la ciy xaar.
Yaa ngi dégg? Kon maanaam boo paree ci benn dossier, li si des wax affaire justice la.
Beneen nag lay xaar. Dëgg la.
Gis nga problème mu Aziz, ñun la lëndëmal. Ñun la jaaxal, mais jaaxalul enquêteurs yi, jaaxalul ñu yor dossier bi. Te dëgg dina feeñ.
Incha Allah.
Dina feeñ te tàmbali na. Beneen bi mooy problème mu Fallou. Sénégal yëpp la ñoroon. Mu tàmbali ko, ñu def ci benn
Tollé bu mag.
communication bu tar. Mais fekkoon na problème mu Lisa bi moo ko jiitu. Moo tax bokkuñu.
Dañ koo xamul woon.
Mais problème mu Fallou bi tamit, nit si ñëpp taxawee, boo xoolee bi Fallou jee, bi Fallou bi ñu libéré Fallou ci côté média bi jàpp ci, ñëpp jàpp ci, mooy dafa am ñeneen ñu génnaat defe ni mën nañoo jaar ci média bi pour ñu génn seeni doom.
Rapidement.
Mais justice bi su boobaa tamit day am neneen muy taxawee lu bokkul ak nii.
Dëgg la foofu.
Mais est-ce que comprendre li réglé problème mu Fallou bi, du képp ku def communication ci wàllu justice sa problème réglé wu. Mais problème mu Lisa Tine problème mu national la.
Dëgg la.
Du problème mu Réfane, du problème mu Yaay Yande, du problème mu Papa yi Lisa, problème mu Sénégal yëpp la. Ba ci diaspora bi, man ay ñoo xam ne dañoo nekk ci diaspora bi dañ may woo di ma laaj.
Moo tax mu nekk problème national.
Taxawaay bu
Ñaareel bi mooy am na ñoo xam ne amoon nañu doute.
C'est ça.
Kan moo ko rey? Mais fan yi bi ñu gisee Modou Yade di génn di ko wax lu ko neex.
Ah waaw.
Ay mbokki Modou Yade, am na ñoo xam ne ku ko tere laay fi da lay bloqué ci information yi ma am. Oui, da lay bloqué. Kon moom it am na combat boo xam ne moom mën na ko ci côté médiatique boo xam ni pour di mën a tontu ñi nga xam ne ñooy famille Lisa Tine. Mais yaakaar naa ni le 4 bu Sénégalais yi jàppalee famille Lisa Tine ci génn gi ñu war a génn, mooy dossier bi dina am beneen jéego bu mu taxawee.
Incha Allah. Incha Allah. Espérons.
Absolument, mi ngi noonu. En attendant, oui.
Affiche yi na daw ak lépp ñu xam heure bi.
Na affiche yi daw, bu affiche yi dawee, bu ñu ko xamee ñun ñëpp sax, ah, bu soobee Yàlla, jàppal ni média moom danañ fa teew. Xaw ma ñan, waaye média moom incha Allah.
Média bi moom média Thianar la. Xam naa peut-être yéen doo leen ko xamee.
Caanaar.
Mais c'est un
Ñoo ngi koy masawu nag bu baax a baax.
Depuis la prison sax daf may wax ne ma day jéem a contacter président Bougane Gueye Dany.
Voilà, c'est ça.
Vraiment xaritam la woon.
C'est vrai.
Man damay gis ñu bëri bu ñu soxla woon Bougane ci moom la ñuy
Moom la ñuy jaar.
Macha Allah.
Ñoo ngi koy masawu bu baax a baax a baax.
Muy un très responsable. Moo tax man bi ñu ko jiiñee taal mu jaaxal Sénégal gi.
Voilà, c'est ça, c'est un sujet qui nous concerne.
Mais taal nañu magasin bi.
Gis nga bi ñu arrêté Canaarin.
Parce que boo nee jiiñ nañ ko taal te magasin bi tamit taal nañ ko.
Loo foofu laay ñëw.
Waaw.
Gis nga bi ñu arrêté ñoom Canaar ne leen dañ leen a yéen a doon taal place Modou de leen ne kañ la ñu ay 3 4 jours avant nga xam ne. Côté boobu tamit Noonu lañ leen jàppee, mais tamit pièce def ci am, parce que bu leen fàtte ne koo xam ne yow jaral na la nga jox ko 1 million pour dootul wax ci dossier bi, ndax chaque année ci 5 ans yi yëpp bu nit ñi demee ba fàtte ko ba dossier ba muy nekk moo Canaar day dem interview yaay Yande te tout le temps day metti quoi.
Kon ñoom loolu lañ leen jàppee.
Koo xam ne yow jaral na la nga jox ko 1 million pour dootul wax ci dossier bi, bu noppi dem supprimer vidéo yi nga xamante ne nii jot na ko cee def.
Bien.
Est-ce que doo gën ay quatre mënoo nit ku noonu, c'est une question. Mënoo gën ay quatre balles ci tali bi taal ko pour piéger borom.
Loolu yëpp mën na.
Kiñ ci jàpp, kan la ci papaam gaañu? Am na kuñ ci jàpp wax ne papaam dafa gaañu.
Xa kii Ahmed Lagrose. Ahmed Lagrose kooku la dof dëggantaan, fekk papaam fi muy liggéeyee faat ko. Kooku moom vraiment ki ko faat, ñun ñëpp reefan même ba ci Ahmed xam na ne kii dafa dof. Muy nit ku responsable, takk soxna. Jour première tabaski bi mu waroon a jekk, nga xam ne lépp ci ay épaule am la reposé ci tabaski boobu, Modou ci la ko piégé ba yóbbu ko tey 100 mètres. Muy Ahmed Lagrose. Doon famille bu metti. Man Yàlla xam na ne bu ma mère bi woowee du ma xam lan laay wax.
Doy na waar en tout cas. Yaakaar naa ni loolu tamit vraiment dossier sax la mérité sujet bi, mais on vous rappelle que le 4 incha Allah dinañ amal marche pacifique par rapport ak dossier Lissa Tine.